Maaleykum gars yi, salaamaaleykum. Momo, def nga vidéo nga assumé ne da ngaa ëmbal doom jeeg yaay jeeg yooyu. Information yi ma xam ci yow, looloo ci gën a tuuti. Sénégalais yi, bu leen dem ci Momo di commentaire, di ñëw fii di jaay hypocrite. Momo chaque jour mu defal ma vidéo di ma aj ci kaw. Dama leen xool ay vidéo, bu bëggee bës day dugg ci man. Man du ma moroomam, man kenn du ma tendance. Li ma xam Sénégal dafa bëri. Jotewu ma ak moom dara, sama yónniwul ci dara, tafu ma ko, taful teppiwul, bokkul ci influenceurs yi nu jënd. Na ma may jàmm, bu bëggee jàmm na ma ko may. Bu leen doon hypocrite, nee leen Momo mu génn ci man. Barke Serigne Babacar Sy, bu génnul ci man du baax ci moom, parce que du ma tooñ. Yàgg na maa defal vidéo, musuma koo faale. Bu bëggee bës dugg ci man, na ma bàyyi. Momo Taylor, boo amee famille, bàyyi ma. Soo amee ñu la bëgg, nan la wax nga génn ci Adamo. Jotewu ma ak yow, tooñu ma la, sama yónnewu ci yow. Chaque jour yaa may defal vidéo, yaa may tooñ, tooñ du gàllaaj. Sénégalais yi, lu leer laa leen di wax nag. Baax na, wasalaam. Pourtant yow xamal naa la kaa sa doom bii nga am ni da nga ko ëmbal. Xam naa yaayam te maa ngi photo te waxuma ci dara. Te ngaa noppi, bëggal jàmm waay.
Bon gars yi, boobu ba léegi maa ngi gis ñu bëri di ma mentionné ci vidéo bi naan Momo kon da nga ëmbal, Momo kaay tontu fii. Waa si lu am la, Yàlla def na ni am naa doom, mu tuddee ni que hors mariage laa ko waroon amee. J'en suis pas fier quoi, mais aussi regretté wu ma ko benn yoon, parce que sama doom jamono ji lépp lu ma am moo ma ko gënal ci àdduna. Bépp risque bu may daw, moom moo tax ma koy daw. Léegi loolu noonu pour yéen ñi doon dute naan am na wala ay sos la wala amul, si si lu am la. Kantaa yow nag moom Adamo, yow moom li ma lay tontu c'est simple, parce que man yow dama la yërëm, parce que booba léegi yaa ngi tudd ëmbalu jaamur yi, ëmbalu jaamur yi, mais yow jikko yi nga mooñaale woo yëpp, man dama laa ragalal yow nga dund ba dee doo fondé famille, doo am doom, doo am jabar, parce que man jikko yu bon yi la gaa yi xamee, man gisuma ban kilifa mooy yëkkati doomam di la ko jox comme soxna, wala ban jigéen mooy bëgg jël boppam naan mu ngi séq ak Adamo ba leneen di ci xew. Parce que ñun au moins même bu dee hors mariage la, te comme li may wax rek, fieruñ ci quoi. Bu ñu fi Yàlla jëlee woon tey, Yàlla na yeex, dina am kuñ lay xoolee. Te yow bu la fi Yàlla jëlee woon tey, say jëf yu bon dong lañ lay compter. Li tax nag may insister si ne dangaa nar a dund ba dee doo fondé famille, parce que déjà say jikko baaxul. Yow da nga alku, alkoo tax da ngay sol ay yére yu cher, du rafet, kenn du xam lu muy ndurool. Ah yow foo toll yaa ngi soj, loolu rek problème la. Li tëj lépp nag, yor Ablaye Ndiaye bu toll nii, yow ban jigéen moo la mën a muñal jikko yooyu yëpp ak Ablaye Ndiaye bu toll nii ci biir sëy? Yow yaa war a wax quoi. Yow ñaanal Yàlla suba nga mën a am doom, parce que ak engin boobu nga yor noonu, mais loolu c'est loolu fertile, loolu mënul dara vraiment. Yow am nga loola doy. Te man nag naru ma woon def vidéo bi, mais su ngeen gisee ma def ko, man dama nekk nit koo xamante ne kenn du ma def ay menaces. Ñu bëri nee nañ ma bu ko tontu, mais man kenn du ma menacer. Soit boo defee lii ma def lii, loolu kenn du ma ko wax. Ay sa photo doom bi yor naa ko ak yaayam, dama koy publier. Yow loolu kese nga am si man, yaa ñàkk loo yor. Sama doom épinglé naa vidéo sama profil, ku dugg moom ngay njëkk a gis. Man loo xam ne laaxatuma ci Yàlla, du mbindeef laa ci laaxatu. Yàlla moo tuddoon ne foofu la waroon amee, amee na foofu. Képp kuy jéem a jug di wax ci moom lu bon, jàppal ne gënoo ko ndey, gënoo ko baay.